Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Bala ñoo yëkkati genn kàddu rek, dafa am loo bëggoon a sàkk ci mbooloo mi. Képp koo xam ne mën nga ko te nekk fi te di jullit, nga jàng benn Fatiha bu sell te sellal jàng yi, boole ko ñetti Lixlaas. Bu fekkee am na ñu fi nekk du ñuy ay jullit, nañ ñaan ca façon bañ mane, ñu ñaanal suñu doom yi nga xam ne faatu nañ ci géej gi, te ba ñuy jóg wuti teraanga moo leen yëkkati woon. Ñu ñaan Yàlla mi leen fi jëlee bañ des ci géej gi, Yàlla teeroo leen àjjana, parce que mbégte moom rek moo mën a remplacer métti bi leen daal. Kon maa ngi koy sàkk ñëpp, ku dul jullitam noo mën a ñaan rek nga ñaanal na ko. Yàlla dégg na lépp, dégg na wolof, dégg na français, dégg na lépp. Kenn ku ne na nga mën rek nañ ci ñaan. Amiin. Amiin yaa rabbal aalamiin. Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ne ci sa tur ak sa sant. Di nuyu njiital Pastef, coordinateur Serigne Habib Diop, di ci toog teg Soxna Fambaye, di ci teg docteur Fambaye ñi nekk ci sama wet. Di nuyu ñi teew ci salle bi yëpp. Boo gisee Sénégal fii mu toll nii ci métit, man Yàlla xam na ne damay dem ba damay fàtte sax politique, ndax lii dee ci géej gi. Damaa jàpp ne Sénégal bu ñu demee ba 2023, ñu ne la ab bateau départ, 270 personnes faatu nañ ci. Ngay gis Sénégal Mumbai yee fay am mel ni kenn gaañu. Te fii ñu nekk nii muy Suisse, benn doomu Suisse bu deewoon ci Sénégal wala Afrique fenn, gouvernement bi bépp dañ dem seet lan moo ko rey. Ñun Sénégal ñu ne 250 dee nañ, man dégguma kenn wax ci. Bi ma gën a métti nag mooy kilifa yi diine yi nga xam ne seen njaboot ñoo des ci géej gi. Man gëm naa ni Sëñ Muntaxa mi nga xam ne mën naa yëkkati xaalis yónnee ko ay jullit yu nekk Turquie, wala mu mën a jël alal yónnee ko ay jullit yu nekk Maroc, ndax dañoo lor ay doomi Sénégal yi faatu ci géej gi, te mu wóor ma ni moo ci ëppale njaboot, wóor na ma ni njabootu Tiwaawan a ngi ci, kilifa diine goo ci Sénégal ak njabootam a ngi ci. Boo xoolee fii nga xam ni sax fi la ñuy départ, boo xoolee sax ay laayeen ñoo ci ëpp, muy Bargny, Kayar, côté yooyu rek laayeen ñoo ci ëpp. Jàpp naa ne lu mel nii su amee Sénégal, xëy na kilifa diine war naa mën a xam li xew ba mu agsi ci moom, waaye jàpp naa ne am na ñu leen jege ñoo xam ne war leen nañ leen a xamal situation bi fi mu toll bañ jël ci seeni matuwaay. La ko xamaloon ni am na lu xew Turquie, xamal ko ni ko am na lu xew Maroc, waroon nañ ko xamal ni ko lii xew na Sénégal te ci ak njabootam la xew, njabootu Sénégal la xew, te Sëñ Muntaxa kenn ëpp ko responsabilité ci Sénégal. Ma xam ci Sëñ Muntaxa bëggam lu baax, gëm diine, lépp luñ ko wax te muy lu baax ak ku mën a doon ak foo mën a bokk, boo ko waxee nangoon te sëñ bi day umpale lu bari, lu baree bari nit ñaa ngi koy sikki wala ñu di ko wax te àggul ca moom. Moo tax mois de mars ma waxoon ne Sëñ Muntaxa ak kilifa yi diine yu mel ni ñoom, xalif yi nekk Sénégal, lépp loo xam ne xew na ci seen njaboot ak fu ñu mën a njaboot wala ñu tudd war nañ ko yëg. Waaye gëm naa ne lii képp koo xam ne am nga benn responsabilité Sénégal, maandu ci, Ñaar mooy mën a am yëgoo ko, waxuñu la ko, waaye lii amul benn kilifa diine ku nekk Sénégal ñu wax la lii xew Sénégal ci mbënd mi, nit ñi dee ci géej gi, te wax sa kàddu kenn dégguñ ko ci. Kon maa ngi ñaan Sëñ Mountakha mi nga xam ne am na lu mu liggéey Sénégal ba nit ñëpp teg seen bët, ñi nga xam ne ñoo koy leeral li xew, maa ngi ñaan ñu leeral ko ni ko lii xew na mu wax ci. Xale yooyu jugoon di wuti, suñ amoon ñëpp ci jariñ lañ bëgg, buñ ko amoon ci réew ma duñ fa jóge. Kon responsabilité ci ñun ñëpp, rawatina ku ñuy tudde nitu diine, lu mel ni bu amee war nga ci àddu. Te damay wax ni dañoo toll ci jamono joo xam ni nitu diine yi war nañoo taxaw xoolaat seen taxawaay ci réew. Ndax man mi xam nit ñi, Yàllaa tax may wax. Li may wax yéen ñi fi nekk ñëpp xam ngeen ko. Kenn ku ne xam na ni nit ñi bu njëkk buñ mosaa yaakaar am jafe-jafe wala ñu am luñ bëgg, ñi ci ëpp ci kilifa yi diine yi la seen xel yi def. Léegi nit ñi dem nañ ba bu jafe-jafe taxawee seen xel nekkatu ci kilifa yi diine yi. Boo xoolee jamono dañ daa wax maam Abdou Aziz nekk na fi, wax na lii, wax na lii. Sëñ Abdou Lahad bu fi nekkoon wax na lii, wax na lii. Ñoom bañ ca tolloo lañ waroon def dañ koo def. Tey bu ñu demee ba ak ci 2023, Sénégal di dund situation yoo xam ne kenn mësu koo xalaat. Ñuy teg waxi Sëñ Abdou Lahad wala ñuy teg waxi waa El Hadj Abdou Aziz Sy, dañ am fi ay ndono lañ yoroon, am ñu fi nekk yor ko. Kon war nañoo taxaw jéem a jël yoon wa nga xam ne ñooñu moom lañ jëloon pour xeetle askanu Sénégal.
Loolu dëgg.
Askanu Sénégal wenn askan doon leen nangu nañoo am kilifa, nangu nañoo joxe kilifteef. Man damay wax ni diggante 2008, 2009, 2010, 2011 ba ni Macky Sall yi jote ci nguur gi, Abdoulaye Wade bi mu fi ne, man Abdoulaye Wade ku ko naw la, donte am na ay njuumte yu bari yu mu def, waaye nag am na ay qualité yoo xam ne warees na ko mën a naw. Man Abdoulaye Wade bi muy watee Abdou Diouf, du premier tour, deuxième, lépp moom laa watee. Waaye bi mu demee ba yor Sénégal, gis naa ne am na doxin wu mu bëggoon ci moom boo xam ne def ko, ma xaritoo Ousmane Tanor Dieng. Xaritoo itam du xaritoo politique, damaa gis ni nit la koo xam ni ku baax la, ku fonk kàddoom la. Lu bare bari lu nit ñi doon wax ci moom ak li nit ci moom bokkul, comme ni ñu koy waxee ci Ousmane Sonko rek. Ma jaxasoo ak moom, sama waajur nekk xalifa Darou Mouhty, ma amoon ay possibilité